Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, leen jox seen wàccuwaay. Opposition bi nag, gis naa waa Pastef ñu ngi leen di pousse ci terrain boo xamante si nii yéen a ngi ciy dugg te PS la, te dugg ngeen ci bu baax a baax a baax a baax. Muy dem ngeen ba nga xamante si nii mbañ gi ngeen bañ président Ousmane Sonko, da ngeen cee boole Sénégal gi nga xamante si nii moom lañ bokk ñun ñépp. Te maam Abdou Aziz Sy Dabakh daf ne woon boo nekkee ci gaal gi danga war a ñaan gaal gi mucc te bañ a nekk di ñaan pour sëb ëmb mucc. Su gaal gi muccee di nga mucc, sëb ëmb mucc. Waaye nekk ci biir Sénégal ba pare di ñaanal Sénégal échec, ci opposition Sénégal bii laa ko mas a gisee. Dem ngeen ba patriote yi wala waa Pastef puus leen ci baatu patriotisme. Képp ku di opposition, boo ne ko patriote nga, dalay wax ni déedéet, Yàlla tere, Yàlla bu ma doonu patriote. Te patriote mooy ku bëgg réewam. Nga ne ko patriote, mu ne la Yàlla bu ma doon patriote, Yàlla bu ma doon ku bëgg réewam. Ngir lan? Baat bi waa kër président Ousmane Sonko dañ koy wuyoo. Ak ngeen foo xamante si nii ñi nga xamante si nii ñooy basket ñaan visa Amérique, mayu leen ko, ngeen kontaan ca, bég ca, ngir jàppe ko ne defetu président Ousmane Sonko la. Fekk loolu Sénégal lañ ko teg. Le président Ousmane Sonko am fulla, am courage, daa di taxaw jàmmaarloo ak Amérique, jël ñeneen ñoo xam doon nañ fi def stage, mu ne leen na dakk, ndax fullaay jaay Dakar. Ngeen taxaw di dal ci kaw président Ousmane Sonko ne warut taxawe noonu, warut taxawe noonu. Le président Ousmane Sonko daf koo yàgg a wax ci jamono ji nga xamante si nii ñu ngi ci opposition bi, mu ne yéen ñi ma àndal, digaluma leen mukk ñu leen di mbéj ci loxo bi, lex bi ngeen di joxe beneen lex bi ñu leen ciy mbéj. Déedéet, su ne leen tayyi ci benn mbéj bi, nee na ko tayyi ci beneen lex bi. Loolu la nu président Ousmane Sonko jàngaloon. Mu dem Siin, taxaw fa ngir Sénégal, pour économie Sénégal, pour diplomatie Sénégal. Ngeen mere Siin, di ŋàññi, wax ju ñaaw ju ne ngeen di ko wax. Opposition Sénégal laa gis ne ñoom buñ sañoon Sénégal gépp tàkk doonub dóom, te ñoom xamul ne bu Sénégal tàkkee doonub dóom, ñoom ñoo ciy ëppale ñëpp. Parce que ñoom avant ñuy doon opposition danoo sàcc alal réew mi, def ko ay immeuble, def ko fii ci biir Sénégal. Kon waxi maam Abdou Aziz Dia day ñëwaat, mooy boo nekkee ci ab gaal da ngay ñaan gaal gi mucc, moo gën nga naan Yàlla na sama ëmb mucc. Loolu mooy jëfi patriotisme. Tey jii kenn mënu fee opposé wu ba réussir te opposé woo def acte yi nga xamante si nii waa Pastef doon nañ ko def. Yan acte lañ doon def? Mooy poser ay débat d'idées, poser ay débat, waxtaan ci économie, waxtaan ci développement, am projet, am vision, def ay vacances agricoles, def ay set setal, dugg ci rigole yi di ko nettoyer. Loolu la patriote yi opposé woo ba agsi au pouvoir. Léeg-léeg da ngay gis ku naan la ñoom bi ñuy opposé wu dañ doon def gatsa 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 gatsa, daa am fu mu jógee. Le président Ousmane Sonko dafa ñëw de indi débat d'idées, indi débat xam-xam, xam-xam bi tar ci waa APR. Ñu bëgg a dugg ci yu salte di ko ko taqal, ñu ne leen lii du fi amee. Kon képp koo xam ne bëgg na fee opposé wu, il faut nga indi débat d'idées. Tey jii le président Ousmane Sonko su demee Chine, li ngeen war a waxtaanee, contrat yam fay signé, partenaire yam fay amee, homme d'affaires yi nga xam ne ñoo jóge Sénégal dem Chine, yan avantage lañ mën a jële Chine, tukki bi nga xam ne dem na ko Chine, ban yokkute la mën a am ci Sénégal. Mais du ngeen ko def. Lan ngeen di def? Naan jet privé la dugg, naan jet privé la dugg. Te loolu warul doon débat bi. Débat bi moom mooy ndax dem gim dem Chine am na avantage wala amul avantage. Am na avantage. Lañ la mën a jural Sénégal mooy ay partenaires, mooy yokkute. Ndax ku ne xam ne Chine bokk na ci puissance yi gën a am doole ci àdduna bi. Ñooñu boo fa waree jiite, Forum économique, loolu du ndaw. Homme d'affaires yi Sénégal ak homme d'affaires yi Siin jokkaloo, àndandoo, doon benn, am ay partenaires. Loolu lu baax la ci état bi, baax ci secteur privé bi, ndax le président Ousmane Sonko dafa gëm ne secteur privé daa bokk ci li nga xamante si nii mooy développer Sénégal, ndax li ñu bëgg muy emploi des jeunes, faaw secteur privé bi moo ci mën a jàpp, ndaxte état mënta jox ñëpp liggéey. Lim man mooy dooleel secteur privé, secteur privé boobu mën a def ay emploi yu am doole, te ku ne xam ne ne tukki bii dina ko jur. Il faut loolu ñu indi ko ci taabal ji, ñu waxtaane ko, xam-xam contre xam-xam, débat d'idées. Bu ñu ko defee, Sénégal rek moom moo ciy jariñu. Te ci terrain boobu ci la Pastef masa woote, ci la leen masa woo, ngeen lànk bañ a wuy ji. Mais lan moo waral loolu mënta am? Mooy ñi war a opposé wu génnuñu ba léegi, dañuy yóbbante galgal, ndax mboolem ñi nga xam ne ñooy opposé wu di nekk ci télé yi ak rajo yi di wax, amul kenn koo xam ne mën nga koo identifier ni ci parti sàngam la bokk. Am na ambition doon maire, am na ambition doon député, am na ambition doon président. Déedéet, amu ko. Lan la am? Mooy di waxal nit di tedd. Mais pièce bi nga xam ne waa Pastef pièce nañ leen ko, mooy fexe nañ ba yéen nee ngeen du ngeen di patriote, nekku leen aji bëgg réew mi, te dara warulu ko mooy mbañeel gi nga xamante si nii da ngeen koo jiital ci seen diggante ak président Ousmane Sonko. Loolu moo leen def erreur politique. Politique xol du ko def, politique eñaan du ko def, politique soxor du ko def. Politique mooy am yéene bu rafet ngir mën a développer réew, indi say idée teg, indi sa programme teg, indi sa vision teg, indi sa xalaat ci réew mi teg, sa moroom teg bosam, réew mi àtte ne bopp sàngam laa bëgg. Nga nekk opposition boo xamante si nii da ngay argumenté di ko teg ci lu leer. Opposition fi mu toll nii mën na argumenté, teg ay débat, teg ay idée yoo xamante si nii état mën na gis ne lii kat opposition moo ko indi, waaye lu baax la ci réew mi, mu nangu ko. Mais suñ opposition bii nu am, du nu mas a am loolu ci ñoom. Yàlla na leen Yàlla may xolub muñ.